Ñu ñuy xibaar ne daanaka ay nouvelle réquisitoire yoo xam te ne kon kile di procureur bu parquet financier bi daal dina ko def. Am na mbir yu yees yoo xam te ne dafay daal di dolleeku daanaka ci li nga xam te ne moo di ca dossier am boobule, maanaam ay nouvelle révélation yoo xam te ne yu am ci réquisitoire bi nga xam te ne moom la procureur financier bi def. Procureur bi lan lay daal di sàkkuwaat ci biir dossier boobu ak lan mooy li nga xam te moom la ñu wax ne moom moo si daal di yees lu bokkut ak un virgule xëy na 176 milliards yi nga xam te ne moom lañ doon wax ne ba di ko si tudd, di si tudd soxnaam, waaye itam ay doomam, ñoom ñi nga xam te ne jamono ji ñu ngi sous mandat de dépôt.
Mbirum Madiambal Diagne, ku yaakaar na jeex na, dafay door a tàmbali. Waaye ku la wax ne koppar ga dafa yem ci 1 milliard 176 millions, jàppal ne looloo gën a tuuti ci la ca xewagum. Xam nga ne fi ñu toll ni Madiambal ak i ñaari doomam ak soxnaam, yoon da leen teg loxo, ñu leen di toppee association de malfaiteurs, mbirum escroquerie, mbirum blanchiment de capitaux ak mbirum bande criminelle organisée, détournement de deniers publics. Yooyu lañ leen di toppee. Au delà si loolu, ñoo ngi toppee waat yi famille Madiambal daal en général. Ñii la ñu tegagum loxo, waaye am na ñeent ñoo xam ne aussi dañ ne mburu fokk fariñ, ñoom ñëpp ñoo bokk ca kër ga, c'est la famille Diagne. Moo di ñoo ngi ko jaaree fan si société bi ñu naan SCI Pharaon. Ne si la ñu jotee koppar. Xam nga 1 milliard 176 millions yi, ñoo ngi doon wax ne juróom-ñaari chèque la. Mbir mi nag yemul foofu. Fi ñu toll nii, jàppal ni CENTIF dafa nekk di gën a yaatal enquête bi, ndaxte CENTIF dane dafa am benn réquisitoire bu procureur financier def jëmale ci li CENTIF ñu jëmale ko ca Madiambal Diagne. Dañ ne fi ñu toll nii, Madiambal Diagne ak njabootam jàpp nañ ne mbir mi yeggagum ne 10 milliards.
10 milliards.
Waaw.
Ok.
Ci liñ leen war a mën a toppee gum jamono gii. Ñu ne leen nan, ñu ne dafa am ay crédit suspect yoo xam ne def nañ ko, c'est-à-dire njott nañ ne am nañ lu ñu leb wala loo xam ne jàpp nañ ne lii dañ ko def may xeetu détourné alal la wala ngir blanchir li nga xam ne moo di koppar. Ñu ne la 10 milliards yooyu ñuy wax, jàpp ne dafa am ay crédit suspect yoo xam ne jot nañ ko yu mat ñaari 4 milliards jot nañ ko.
Ñaari 4 milliards.
Maanaam comme crédit, comme benn bor buñ leen lebal ak maanaam ya ca jëm. Te dañoo njottu ne xaalis biñ ne dañ koo leb, lebuñu ko, ci xaalis bee la bokk. Loola gars yi wax fi ñu toll nii.
Ok.
Ñu ne bu ñu xaymaa.
Te comme dette lañ ko déclaré.
Waaw, comme dette lañ ko déclaré. Ñu ne bu ñu xoolee ci xayma fi ñu toll nii, coow li ñu tudd ci Madiambal yépp, au delà ci 10 milliards yi ak 1 milliard 176 millions yi, nee nañ fi ñu toll nii daal jàppal ne Madiambal ak njabootam, pour mu leer, 12 milliards yoo xam ne daal moo ngi seen ndodd. Loolu la ñu nekk di saytu. Lee dañ koo jot parce que dañ doon liggéey, lii dañu utiliser seen turum société ngir mën a leb xaalis ngir liggéey. Yéenekaay bi na gars yi nee nañ dañoo publicité Indotech Kaboy. Mbir mi du mbirum leb, dañoo leb leblu, waaye xaalis la boo xam ne dañ ko bëggoon détourner. Moo tax fi ñu toll ni ndoddam ak i njabootam 12 ci ay millions lañ cey waxagum, muy 12 milliards de francs CFA. Ñu ne dafa am benn document boo xam ne jox nañ ko CENTIF, mooy bu parquet financier def ci SCI, maanaam SCI Pharaon. Lan la doon def? Moo di da doon utiliser tur, maanaam société wu Madiambal.
SCI Pharaon bi nga xam te ne Madiambal moo ko moom te soxnaam si daal ko gérer.
Gérer ko, moo di SCI maanaam Pharaon bi ngay wax. Ñu ne xam nga dañoo liggéey ak jëflante ki nga xam ne moo di Ellipse.
Ellipse Project International.
Ngir ñoom ñooñu ñu sous-traité leen benn liggéey. Léegi la ñuy liggéey ñu leen siy fay. Li ni mel la ñuy utiliser, maanaam comme garantie, dem leb ji xaalis. Xaw ma ndax dégg nga ma.
Ok.
Mooy comme am nañ contrat ak maanaam Ellipse.
Ellipse, waaw.
Contrat bi doon xaalis bu bëri. Lu leen Ellipse war a fay. Gars yi nee nañ dañoo dem utiliser contrat gi ni mel. Dañ ko utiliser contrat gi ni mel ngir dem wuti ji xaalis.
Ok.
Def ay ligne Comme garantie.
comme garantie. Ok.
Ligne de crédit yi ñu ne la mat na 5 milliards de francs CFA.
Maanaam seen contrat bi ñu am ak Ellipse, li ñu doon gagné ci marché bi, contrat boobu la ñu utiliser dem wari ji ab xaalis bu ñu leen di lebal, moo di ligne de crédit boo xam ne ci 5 milliards la. 5 milliards yooyu nag pour lan la woon? Mooy am na benn projet immobilier bu nekk ca Mamel, mooy kër gi ngeen xam ne moo séparé diggante monument de la Renaissance ak li nga xam ne moo di phare des Mamelles. Mooy bâtiment boobu jug rek cupp dem ca kaw. Dañu ne 5 milliards yi ñu utiliser ci contrat bi dafa tax Madiambal mën a tabax immeuble bi ne ca Mamel.
D'accord.
Ñu ne naam tabax na ko biso boo mën a yor, boo yoree immeuble bi, ñu ne immeuble boobu mu tabax nga xam ne dafa leb ji xaalis ci 5 milliards. CENTIF nee na loolu mbir mi demeewul noonu de. Parquet financier nee na dafa am benn montage bu ñu def ngir mën a détourner alal gi ni mel.
Donc li ñuy wax ne ay leb la.
Kay dinaa ko expliquer ba mu leer.
Ok, allez-y.
Ñu ne kër gi ngeen gis ñu tabax ko, ñu ne dañoo utiliser contrat bi ñu am ngir leb ji xaalis. Gars yi parquet nee na fi ñu toll nii moom gisul lool de, moom dafa gis ne moyen la boo xam ne moom la ñu utiliser contrat boobu ngir dem détourner alalum réew mi ngir mën koo tabaxee immeuble boobu. Nee na immeuble bi ñuy wax immeuble Madiambal ñëpp di poser question fan la jëlee koppar gi mu ko tabaxee. Gars yi nee nañ encore une fois si contrat bi kayit gi nga xam ne am na ko la dem ñu jox ko 5 milliards ngir mu mën a tabax. Gars yi nee nag fi ñu toll nii ñoom gisuñu lool. Li ñu gis moyen la boo xam ne dañ ko utiliser ngir lebe ji xaalis, waaye lebe jiwuñu xaalis, xaalis ba fa ne la ñu jël détourné ko ngir mën a tabax li ni mel. Moo tax fi ñu toll nii.
Wii la.
Jërëjëf, gën na rafet nii sax léegi.
Avancé na.
Moo tax ñu ne la mooy ni ma koy waxaatee, mooy yéen a ngi gis ne bâtiment bi ñu naan tabax na, li mu tabax réy na loolu te gudd. Fii terrain bi lu seer lañ ko amee. Ci fii bâtiment bi nekk, terrain bi benn camp bi opposé wu 100 millions lañ mos ca Wakam, 100 millions lañ mos, je me rappelle très bien. Opposé wu rek ne ko doo tabax. Léegi jàmbar lii day wanewaat ne ñu doon wax 1 milliard 176 millions weesu na ko. Gars yi ngi visé ji 10 ba dem ca 12 milliards, parce que jàpp nañ ne boo ne Madiambal lan moo la tax nga tabax li nga def lii, dañ naan la crédit yu mu jot, maanaam c'est-à-dire mooy leb bor, contrat bi mu signé moo ko may. Gars yi nee na nag njottu ñu ne ay contrat la, dañoo utile dafa publicité Indo Tekka Boy.
Ok.
Publicité ne bor la far détourné alal la, loolu la gars yi di wax fi ñu toll nii. Loolu nag yoon a koy leeral.
Waaw.
Léegi dafa am lu ñu mën a samp.
Oui.
Gars yi, est-ce que dañu doon xeex Ousmane Sonko, wala dañoo bëggoon Ousmane Sonko ñëw pouvoir, wala seen alal la ñu doon protéger? Nga gis ne jàpp nañ ci tànku Diomaye diri pour mu bañ a ñëw, jàpp nañ ci tànku Ousmane diri pour mu bañ a ñëw, jaral na leen ñu xeex suba ak ngoon pour Ousmane bañ a ñëw moom ak njabootam. Kon da ngay xam ne ñii doon xeex lu taxoon ñu doon xeex.
Ok.
Seeni intérêt lañ doon xeex ak seen koppar. Beneen bi, bu ñu demee ba Amadou Ba naroon falu fii, lan nga nar a gis? Mooy continuité la nar a doon. Koppar gi ñuy wax ci Ellipse Gate bi doo ko dégg. Beneen bi mooy bu ñu xoolee woon ba Madiambal nekk député, mooy assemblée nationale la nekk, ñu naan mbalaanu kiiraam dañ koy simi wala simi ñu ko ci koppar gi ñu toll, maanaam bu toll nii. Au delà ci loolu, sincèrement foog ñu waxante dëgg. Réew mi nag mën nga fee riis, mën nga fee am milliard ci lu yomb. Greffier nga woon, ñu ne la jóge nga fa parce que dañoo njott ne am nga loo fa def lu jaarul yoon. Taskatu xibaar nga, taskatu xibaar ak gagné ak i marché, ndax xel mën na xalaat avant tout ñu ne la yow say employé jëndal nga leen kër, te kër yooyu yaa ngi leen ko yombalee lu mat ci 6 million. Ñaata employé la?
Koppar googu foo ko jëlee?
Ab cité.
Ab cité. Ab simple journaliste ngay gagné convention ak terrain nu mu seeree, xanaa kër gu ne boo koy tabax lu mu gàtt gàtt dina laal 14 millions. Bu nekkee xanaa maanaam kër gu xaw a yemamaay la. Boo ci amee ñaata kër, sa ñaata employé. Waaye sénégalais waruñoo poser question ne fan la jëlee koppar gi. Mais jàmbaar bu ñu weesoo lool mooy bâtiment bii ma la woon, immeuble bii. Waaye man parce que man mës naa damaa mës a gëm ne du dooleem. Parce que lii bu ñu ne leen Madiambal moo ko moom si réew mi, ñëpp war a tiit. Fan la ko jëlee? Du loo ko iñaanee, mais nag sincèrement war nañoo poser question. Avant-hier maa ngi waxtaan kenn koo xam ne benn doomu xaritu doomu Madiambal la. Mais bu nee na kii jàmbaar kii benn fan ñaari Range la si jënd, xaalis weex tàll.
Ay.
Mais dañ naan la non, waaye nee na bu ñu xëccee.
Waaw, yow bii la.
Wax kay lii dem ba nëbbu monument.
Waaw.
Te ñun non Non Te xoolal ñun ñu xam colline des Mamelles, ñu jàngal ñu ko ñun ñëpp les deux collines.
monument bi nu mu feeñee ci kaw.
Yow boo mënee taxaw monument de la Renaissance ci kaw faar bi am lu ko nëbb, kon loolu gudd na loolu. Léegi nag yii est-ce que war nañ ci sampum laaj fan la ko jëlee wala fan la ko jël? Léegi nag da ngay comprendre bu baax a baax pourquoi ñii bañoon waa ji ñëw, pourquoi mu jaraloo leen lépp. Léegi dégg naa wuti na avocat, dem na feneen ak feneen, waaye li wóor pour ma jox la comme information pour mu leer, réquisitoire am na bu procureur financier. Fi ñu toll nii yi ñooy waxati mbirum 1 milliard 176 millions, gars yi romb nañ koppar gi ñu gañe mooy ci marché bi. Ci marché bi.
Te un milliard yooyu rek la ñu wax ne moom la jabar ji jotoon par ay chèque.
Waaw, léegi li ñuy xoole ji fi ñu toll nii mooy crédit suspect yi nga xam ne am na, maanaam leb koppar gi ñu ne dañ ko leb. Gars yi nag jàpp nañ ne lebuñu ko pour mën a liggéey. Nee na moyen la boo xam ne dañ ko utiliser ngir détourner alal. Loolu nag la gars yi nekk di lijjanti fi ñu toll nii. Mooy buñ la ko waxee buñ la ko waxul, Madiambal ak famille seen situation moo ngi gën a compliqué. Foo doon waxee 1 milliard, gars yi weesu nañ 1 milliard, ñoo ngi ca compte ya. Xool lan ak lan ak lan la ñu jot. Ñu ne la jot na ñaari jot na ñaari 4 milliards.
Maanaam 4 milliards doublon quoi.
Jot na ko.
D'accord.
Ñu ne la immeuble bi pour ñu tabax ko, bon 5 milliards génn na ca. Lii nag la gars yi nekk di lijjanti fi ñu toll nii. Léegi nag dafay jot ñu poser question kan moo ne si ginnaaw immeuble bi au delà si Madiambal. Parce que nag bu teewul xelu kenn, parce que ñun am amet yow taskatu xibaar nga, yow mu brique sax amoo ko.
Bi lan?
Brique.
Yéene nga ma de.
Fii am na doyen yu yàgg si métier bi fi ñu toll nii, mais doyen yoo xam ne. Non sérieux.
Yow yaa Yéwén dëgg nag.
Non.
Yéwén nga de.
Non, dañu war a ji nga presse amul xaalis, presse amul xaalis.
Déedéet.
Patron de presse amul xaalis. Mënoo di fay impôt, di fay lépp, nga bëgg a xëy suba tabaxal say njaboot ay kër yu ko xam ne kenn xamul nu mu demee. Fii loo fi gañe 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 convention, nga fay impôt, fay lépp, ku ne la presse am na xaalis waxul li am. Le quotidien jaru fi. Foo ñu waxante dëgg, fan la waa ji jëlee xaalisam, dañ ko war a laajte. Fii patron de presse boo naan am na, boo demee ba mu jàmbat la ne la affaire yi temps yi doxul, mbir bi dafa wàcc, xaw ma luy problème bi. Fii bëri na presse yoo xam ne tàmbali na ñoo tëj. TFM sax bu Youssou Ndour dañ na ne moom it yor na xaalis, salaire day retard. Ah, hélas daal laa dégg, maanaam stabilité moom hélas daa ko dégg.
Sutura doo nga fi am.
Mais moom Non, pour wax la, presse moo amul xaalis.
waaye fépp ami jafe-jafe.
Fu patron de presse amul xaalis, taskatu xibaar ba nan la mën a amee xaalis? Léegi nag ñun waruñoo samp laaj fan la Madiambal jëlee lii. Léegi nag da ngeen xam ne Madiambal greffier la woon, nekk taskatu xibaar, ñu ñëw nekk ab benn démarcheur, nekk un homme d'affaires. Jékki-jékki mooy ñu tudd ko si ñu mel. Moo tax lu coow li bëri bëri bëri, Madiambal xam na li tax mu daw. Ki def xam na, ku deful xam na. Bu la wóoree ne say mbir leer na, doo am problème. Léegi nag yoon dina def liggéeyam, topp mbir mi, dem ba si biir, lépp lu ca laale incha Allah dinañ ko xam. Mais buñ ca yeggee ba ñu dëggal yi ñu mel, Damaa jàpp ne Madiambal waratul yor groupe de presse. Waaw, dañoo war a assainir réew mi. Ab réew mënoo ko assainir, ab réew mënoo woote rupture ne da nga koy defar. Ëllëg bu nekkee ne Madiambal da nga koo daan si li ni mel, nga bàyyi médiawam di dem. Non sérieux, buñ ko si tuddee mu doon dëgg, ndax ñun bëgg nañu am patron de presse boo xam ne association de malfaiteurs lañ koy wax, maanaam détournement de deniers publics, mbirum escroquerie, bande criminelle. Est-ce que ku bokk ci bande criminelle organisée kooku da nga koy bàyyi mu yor presse? Presse bi mu yor crime lay def booba. Non, c'est la réalité. Dafa am ñu ñuy jox réew, am ci taxawaay bu ñu am. Mooy exemple ki ñu tudd ci li ni mel, bu nekkee moo ko def, xale bu dem ci moom da ngay mel ni moom, da ngay bokk ci association de malfaiteurs bi. Moo tax yii bu ñu ko confirmer, ñu ne kii moo def nangam, sàllaaw bu ma yoreen réew mi média am dootul liiwati, parce que soxlawuñu un patron de presse boo xam ne ci musiba la ne. Et pourquoi bi ñu naan presse nangam, presse nangam am na jàll naam jàll, lu tax ñu ko doon wax? Dañ ko doon wax parce que dañoo bëggoon aussi identifier kan mooy patron de presse bi. Mais jàmbaar nag bu ñu demee ba ci réew mi ba lii dëgg doon dëgg, ab patron de presse boo xam ne dañ lay tudd ci li ni mel, yaakaar naa ne waratoo yor presse, parce que boo yoree presse yow ak ña fa ne da ngeen di jàmb te da ngeen di wax loo xam ne naka su dul noonu la, et que ñun soxlawuñu loolu aussi, surtout réew bi ñuy defar. Moo tax moo mën a jàmb ci Casamance, mën a jàmb ci musiba, mais c'est la réalité. Luy taalum dëgg rek lay def. Lii rek mooy la ngir Madiambal bañatee am média ci réew mi. Si liñ koy tudd bu nekkee dëgg la, boo ca paree lii, mais moom taxawaayam jàmbaar kii ay mbirum Casamance la lay wax, ay mbirum ethnie la lay wax, ay mbirum noonu na France toog fii, ay mbirum jihadiste la lay wax, ay mbirum Sonko ak Diomaye tas na, ak koo xam ne day jàppale ñu njort ne dañu luuba alalu askan wi. Mais kooku boo ko joxee ab presse nan lay def? Journal am temps yëpp nan lay def? Début bi waxu si, mais léegi ñoom ñooy porté wu combat wu Madiambal, dañ koy jàmbal suba ngoon pour si côté opinion publique. Moo tax ñuy jox nguur gi képp koo xam ne da nga di ab homme d'affaires ak noo mënti doon, ñu lay tudd si yi ni mel, bu ñu demee ba confirmer nga am presse, dañoo war a dindi sa presse, parce que bëgguñu presse boo xam ne patron de presse wala yàlla xam doy na. Baaxul, baaxul ci métier, baaxul ca xale. Mën nga faa dem nga lokk nga noppi, mën nga faa dem gën a pire que Madiambal, mën nga faa dem parce que da nga luy taalum dëkk ngay war, te Madiambal ak journalam leen la ñuy war heure bu ñu xëyee luy taal dëkk bi. Te looy gis Yérim patron de presse jékki-jékki homme d'affaires fra dem, te appartement wu 100 millions ak ñu ko mën a jënd. Yow mënoo xam ñii kenn si ñoom, si ñaar ñi ma tudd nii, am na benn appartement dafa ñëw, mooy lu rafet lañ fa defar. Gars yi defar ba pare mu ne leen bëgguma lii, dindiwaat leen ko yëpp dem jënd jiwaat.
Ah,
Appartement boobu ay millions millions yu bëree bëri bëri.
Yoro neex na de ko.
Ah mais lañ dañ ko amee journal 100 francs da ko may YouTube boo xam ne boo ci amooy million foo ko jëlee. Léegi nag jot nañu laajte kan ak kan mooy patron de presse, kan ak kan moo yor réew mi, kan ak kan lan moo cee responsabilité am ngir nga mën a teel a freiner ñenn ñi. Lii daal mooy si kaw Madiambal nag dégg naa mu ne wut na ay avocat, ma bala nga ñëw.
Waaw, ay pôle avocat yu kii de.
Ah
Am na nag kenn ku ci génn démb ne moom bokku ci. Am na kenn, je pense Ciré Bathily, je pense moom nee na xëy na Madiambal daa juum, doom ja lay layal, waaye nag layal doom ja ak layal papa ja moom daanaka benn la.
Ah ku jàpp
Bu demee ba def buñ demee ba def jonction de dossier nag.
ah ku layal bàyyi kay layal doom, layal doom. Ah
Buñ demee ba def jonction de dossier nag.
ah ku layal doom kay layal bàyyi,
Baax na, ñu ngi noonu daal.
ku layal doom layal bàyyi.
Temps yi bëri na ñi nga xam naa ñi mu cité bëri nañ de.
Te moom gorom la.
Kan gorom la?
Doom Madiambal gorow kii bi la.
Waaw.
Ah gisoo mu bind ko ci suuf, moo ko bind de, dugguma nag ci vidéo, ñoom ñoo ko bind, ñun xamuñu woon. Gis naa ko mu ne yi nga Madiambal mi ñëwul.
D'accord. Ñëwagul.
Je ne pense pas de.
Ah, ñeme na wax ne léegi mu ñëw ak pôle d'avocat yu rëy yi. Xam naa am na lan moo nar a neex daal, wàcc aéroport ba ànd ak ñoom.
Yow Madiambal.
Loolu moom foofu 313 di am.
Yow Madiambal mënul andi avocat ba dem jàkkaarloog DIC, jàkkaarloog pôle judiciaire financier, ba Idrissa Diarra du ne ko mandat de dépôt. Ñu delluwaat ginnaaw ak dossier yi fi amoon. Rapport CENTIF dafa tudd kan Farba, tudd kan Tahirou. La mu demandé woon ci ñaar ñooñu lan la?
Mandat.
Mandat de dépôt. Ak lan les deux frères. Luñ ca mujjee am bracelet, ñoom ñoo ko ca am. Rapport CENTIF la. Notel benn. Beneen rapport CENTIF ba tey. Ku ñuy tudd Amadou Sall.
Waay.
Silla, ku ñu ciy tudd Seynabou.
Ay Cheikh Tidiane Seck ak
Cheikh Tidiane Seck, Ibrahima Wade.
Ibrahima Ba.
Ibrahima Ba. Wali Seck. Mbooloo boobu yëpp. Biñ ñëwee lu ñu waxoon mandat de dépôt. Kan moo ci am sens? Wali. Te sens si kopparam la génne 200 millions. De même que dossier bii ba tey kan la rapport CENTIF. Ñeel lu ñu tuddee association malfaiteur, bande criminelle organisée, détournement de deniers publics, enrichissement illicite, mbirum escroquerie. Lu ñu demandé woon mandat de dépôt. Kii ana jabar ja, demul mandat de dépôt.
Waaw.
Ana ñaari doom ya, demul mandat de dépôt. Malgré lu ñu contesté. Mais ku yóbbu mandat de dépôt ba ay doom, yóbbu mandat de dépôt yaay, dina bàyyi bàyyi bi nga xam ne moo jiite woon ci kaw. Mooy jàppal ne Madiambal bu ñëwee ak avocat bu mu mënti àndal, bu tegee tànkam dig dañ ñaan ko kaa ñu dem pôle judiciaire feene, pôle judiciaire financier. Bu fa baree moom leneen la ñuy wax mooy mandat de dépôt. Léegi nag mandat day am, après ñu door a xool ñu ko lijjantee, à moins que milliard gi ñu tudd nii yëpp nga mën koo andi teg ko contesté. Nga mën a teg. Léegi lan la avocat yi lan lay jëriñ?
Ah, xanaa jéem a oyofal mbir yi.
Non, oyof kal am. Léegi Farba ak Tahirou biñ leen yóbboo boobu ak tey, gis nga leen ñu génn. Fu ñu jóge? Jóge nañ ci CENTIF, ñoo ngi ci santé. Tahirou moom am na ngor, moom toog, moom yàllaa ko may.
Kay léppam pàtt la.
Moom milliardaire bu discret ngi noonu. Moom même moom loola ma neex, moom bi muy biñ ko siy tudd déggoo ko, bi mu koy dundit ci kaso bi déggoo ko. Moom mission matale na ko, moom ci mission la ne. Léegi Madiambal bu ñëwee mandat dépôt lay jëm jàmbaar. Léegi dossier bi doo xëy xëy rek ba ko mu génn, à moins que mu xëy ne Madiambal feebar na, wala dafa bëgg a seetaani ji match Paris mu feebar feebar. Léegi kañ la Madiambal di génn? Lu Farba ak Tahirou mënul, Madiambal mën na ko, à moins que mu génnee. Bu nekkee ne temps dafa am ba ñu confirmer ko, mu génne teg loolu ci table bi yëpp. Bu tegee loolu yëpp ci table bi, jàppal ne dafa daw. Yoon da ko soxlawul, ñëwul, am na beneen charge buy ñëw. Ah, lu tax ñu jàpp sëriñam?
Complicité.
Ak association de malfaiteurs. Weesu na ci loolu. Yoon da laa soxla ñëwul. Man kay damaa jàpp ne Madiambal li tax muy wut avocat yi pour mandat d'arrêt international bee ñu bañ koo teel a jëf.
Ñu bañ ko exécuter.
Waaw.
Ah, exécution bi de ça dépend si ñëwam rek xanaa.
Non non, pour wax rek, parce que mën na ko jéem a yéexal fee fu Doro Gueye mën a toog ba tey jéem na fa mën a toog, parce que bu nekkee am na koppar gi ni mel, buñ ko tegee loxo.
Mbaa du viser décembre.
Non, buñ ko joxee, buñ ko tegee loxo, mën na cautionner, toog xaar avocat am di ko défendre foofu. Parce que man taxawaayam bi mën na ñëw, waaye bu ñëwee ak ku mu mënti andi comme avocat, Madiambal bu duggee fii ñaari mën a am. Bu ñu confirmer ne lii moo ko def, à moins que mu génnee koppar boobu yëpp, mënu koo génnee jàmbaar, waa ji day laal mandat de dépôt. Dina xam ne gars yi pare guñu ak moom bu ñëwulee. Dans peu de temps li ñuy wax ci Moussa Bocar booy xefulee da koy dale ji, mooy lépp lu mu am dañ ko nar a jëli ji. Moom fi ñu toll nii mooy choisir délai bi, moom da koy matale, mënu koo matale mu ñëw. Jàppal ne bu ñu paree ci moom ay bien, moom na ko teel a xam ne gars yi ci kawam lañ jëm ji. Toppewaat enrichissement illicite, leneen day ñëwaat of nag ñëw defaat liggéeyam. C'est-à-dire foog nit yi xam ne Madiambal mu ngi ci guuta, moom xam na ci li mu dugg.
Parce que boo demee États-Unis, dem France, dem Hollande, dem fépp, avocat boo mënti andi, boo ñëwee Idrissa Diarra lay xaar.
Juge d'instruction pôle judiciaire financier.
Te boo ñëwee jàmbaar waa ji, loo mënti génnee génnee, xanaa nga génnee milliards yi, mënoo koo génnee, mënoo def contesté contesté ba ñibbi. Ah, xanaa yoon boobu, yoon boobu, ah, dina ma jaaxal. Bu nekkee nag Waly da ko wan yoon bi, demal ñu négocier, parce que nit nga xam ne boo ñëwee war nañ ko fi lu ñu fi waxtaanee amu fi de. Xam na li muy def bu baax a baax. Xam na bu baax a baax a baax li muy def. Xam na ban avocat la wuti. Waaye ku mu mënti wuti ak ku mu mënti doon ak lu mu mënti def, jàmbaar ñaara mën a am. Waaw, wuti nga say avocat bien, looy dem. Et c'est malheureux bu ñu demee ci ab réew, yéen a toog, yéen a am làmmiñ, yéen a wax lu ne. Fii woo nañ fi Juan Branco avocat, ngeen wax ko lu ne, te yéen a wuti jiwaat avocat tubaab. Yéen a ne kii daa daw, daa dugg ci ruqu, kii mooy def nangam ak nangam. Léegi yéen tey yéen la ñuy tudd, kaay leen ngeen jël seen responsabilité, jëloo leen. Et c'est malheureux.
D'accord, ci fàttali moom lay di Madiambal, démb la mu xamle mooy le cabinet d'avocats français, juste pour fàttali la, le cabinet d'avocats français William Bourdon et associés participe à ma défense et à celle de ma famille aux côtés de leurs confrères et consoeurs sénégalais, Maître El Hadj Amadou Sall, Maître Baboucar Cissé, Maître Dior Diagne, Maître Ramatoulaye Ba, Maître Papa Sène, Maître Arona Bass, Maître Ousmane Thiam, Maître Demba Ciré Bathily. Moom moo mujjee wax ne xëy na Madiambal daa juum ci turam boobule, ndax moom doomam moo lay défendre, waaye bokkul ca ñey défendre Madiambal. Jaajëfal la bu baax a baax, Daouda. Kon mu nekkoon ca mbirum Madiambal jooju ak xëy na lu yees loo xam te ne am na ci réquisitoire bu procureur bu pôle judiciaire financier def ca mbir moomee am ay.